صفيت عمري وكفيتني الخجل، يا ذا البقاء وكفيتني الوجل، فديتني بذي الكفور والكسل، وجدت لي منك بما عيبي غسل، رفعتني لك بما منك نزل، يا من كفاني عدوي وانعزل.
Kii seetaan GMT TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey nag ñu ngi fii ci Touba, ci université Cheikh Abdoul Ahad bi nga xam ne fi la xew-xew bu mag bi di amee, te mooy tegu xeer wi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha fas yéene ko teg ngir tàmbali liggéeyu Serigne Touba bu mag bi di université Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu war a naal, te mu war koo ànd ak mboolem yoonu murid bi. Ni ñu ko xamee nag, bi 10 waxtu jotee ci la mbooloo mi tàmbalee ñëw ci barab bi, ci université bi, fees dell itam. Fa tabaarakallaahu, ñu def ko ay xaaj yu bari, kilifa yu baree bari fi nga xamante ni fi ñuy teew ak fi nga xam ne fi la représentant président de la République ñi ko fi teewal war a nekk, te ki ci jiitu di monsieur Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur, waaye itam Mary Teuw Niane bi nga xam ne mooy ministre de l'Enseignement supérieur war fee teewal président de la République. Waaye Cheikh Mamadou Mountakha ak i rakkam nag, ñoom ñëpp itam teew ci jataay bi. Bokk na ca jëwriñam ji Serigne Sidi Mbacke Abdoul Ahad, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke muy Serigne Cheikh Say ak mbooloo mu baree bari. Waaye itam Serigne Fallou mi nga xamante ni mooy Serigne Fallum Serigne Bassirou, di rakk ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, moom itam teew ak njabootu Serigne Bassirou gi yëpp. Waaye itam Serigne Abdoul Ahad, Serigne Abdou Samad Souaïbou moom itam teew, Serigne Mouhamadou Loho Ngabou, Serigne Cheikh Mbacke Abdoul Khadir ak i rakkam, waa kër Cheikh Abdoul Khadir gépp. Ni ma ko waxee woon, Serigne si waa kër Serigne Touba yi ak Cheikh si waa kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp, moom itam gis ngeen leen. Waaye itam mboolem njabootu Serigne Touba gi, moo xam ci Cheikh Mbusoobe Mbacke, Mbusoobe Afe, Njaxate, kenn desul, ñëpp wuy si Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ci bi 12 waxtu jotee ci la Cheikh Mouhamadul Mountakha agsi, Serigne Bassirou Abdoul Khadir gàttandu ko, ñu ànd ñëw ci jotaay bi, mu daal di yëkkati fa ay kaddu, sant mbooloo mi, itam waxtaan ak ñoom ci naal bi nga xamante ni moom la fas yéene liggéey, doo ko jóg nag dem ci barab bi nga xam ne fi la war a tege xeer wi. Mi ngi noonu ànd ak jabootu Serigne Touba gi yëpp. Fa tabaarakallaahu, mu yëkkati fa ay kaddu yu am solo. La ci gën a wér nag, gën caa firndeel, gën caa rëy ci kaddu yi, mooy lii daal mi ngi koy def ngir mottaleel ko naalub Cheikh Abdoul Ahad bi nga xamante ni naaloon na ko ci defal Touba muy université bu mag boo xamante ni mooy gën a mag ci Afrique de l'Ouest, waaye fu waay mën a jóge man faa jàng si ak ci xeeti xam-xam yu baree baree bare. Kon duñ def lu dul dugg ci temps fort jataay bi, muy ñëw kilifa yi ak ñëw Cheikh Mamadou Mountakha ak kaddu yam fa yëkkati, incha Allah, ba ci kanam.
الوجل فديتني بذي الكفور والكسل، وجدت لي منك بما عيبي غسل، رفعتني.
Jataay bu njëkk ba njëkkoon a toog nga wax ma pëstéef bi ak jublu gi ak yéene ji ak jataay bii, mel na ne xam ne wu ko ndax dara bettuma ci, te it fu ngeen bëgg mu àgg fa da ko wees. Loolu rek laa man maam laa xam, moom laa am yaqin ba nga fa jataay bu njëkk ba ak bii xamewuma ko, lii dara bettuma ci, te am naa yaqin tam ci li ci kanam. Dan mun na ñàkk a ñaan rek suñu Borom sàmm leen, yàggal leen, wéral leen ba ngeen mën a nekk ci liggéey bii na ngeen ko yéenee. Loolu rek la ñuy ñaan, waaye amu ci dara loo xam ne doon bett. Sama am naa ci yàqin. Kon jataay bu njëkk boobee nga toogoon ak man di ma ko wax ak jataay bii xam ni moo ko ndax dara bettu ma ci. Waaw, taxaw tax andi gan yi andi leen. Amul luñ fi wax nag loolu ñu fexee dimbali ñu Ba njaboot Sëriñ Tuubaa gii nu àndandoo dem ba ca fa ñuy teg, fa ñuy tàmbali liggéey bi, ñu teewandoo ko. La dara du dolli ko ci lul nag. Bu ñu demee bay yëkkati mool bi, jiital ci ñaan gi, la may naan ñun ñépp nan teewlu, ñun ñépp nan teewlu. Bu ñu teewloo, nu yeesal suñu jaayante ak sëriñ bi, di yeesal suñu yéene, di yeesal suñu, di gën a wéral suñu pastéef, di gën a jublu sëriñ bi, te Yàlla rekk tax. La cee dolli ko moo di bu nu yeesalee suñu jaayante ba noppi, li ci kanam, liggéey bi Sëriñ Tuubaa bii, liggéey bi bii ñuy tàmbali da cee bokk, waaye liggéey bi rëy na, yaatu na, te il faut que mu yóbbu ko fa mu ko jëmee. Waaye nag du tee ñu ñaan, nanu ñaan liggéeyu sëriñ bi bii, Yàlla kattanal nu, nun ñii fi teew nii, kattanal nu ak ñeneen ña nuy wuutu ëllëg, suñu Boroom kattanal leen ba bis ba sëriñ bi soxlaa jataay bii, muy bisu daje ba rek. Kon ci barkeb sëriñ bi, ñi yor liggéey bii, ñi nekk, ñi fi teewe, ñi ko teewe nii, ak ñay ñëw ëllëg, ñay ñëw ëllëg, muy wéy, liggéey bu mu laal suuf mukk, nan ñaan bu mu laal suuf mukk. Lenn dong, dong, dong moo waral liggéey bi, mooy yëkkati baatu sunu Borom. Sëriñ bi ñëw léeg-léeg yëngutam bépp, léppam jàddul, lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu Borom. I'laahu kalimatillahi al-ulya. Ba loolu dong moo ko fi indi. Loolu it la nu fi bàyyil, mooy sunu ndono. Ci loolu rek lañ war a nekk. Suñu lépp ci loolu lañ ko war a def. Di ñaan nag ñun ñii fi teew, ñu ko dolli nu kàttan, ban mën koo taawu liggéeyam bii. Bu nu Yàlla wooyee ña nuy wuutu, Yàlla kattanal leen. Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñuy yëkkati, bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi. Loolu nag bis penc ba la jëm, jëmul fenn, bis penc ba la jëm. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Moom liggéey baa ngoog, liggéey baa ngoog, ñaan dong lañ ciy dolli. Yàlla kattan nañu ku fi ak ñu mën a wuutu, Yàlla kattan leen. Ñoo ñëw ñëwutu ñooñu, Yàlla kattan na leen. Liggéey bi na te nu taawu ko, bu mu laal suuf mukk. Ilaahu kalimatillahi al-ulya. Ba bis penc ba, ba bis penc ba. Waaw, ba bis penc ba fa Sëñ Tuubaa di damoo. Waaw, ba bis penc ba fa Sëñ Tuubaa di damoo. Yàlla, alhamdulilah, Yàlla nu Yàlla boole ca noonu foofee muy damoo, Yàlla nu ci Yàlla boole. Ñun ñëpp nag, képp koo xam ne xool Sëñ Tuubaa, xolam Sëñ Tuubaa nga ca biir, ñu yaa ngi bokk nga ci ñaan bi. Waaw, ndamam ëllëgam loolee, Yàlla nañ ci bokk. Waaye Yàlla na nu gën a dimbali itam ba liggéey bi ñu taxawul ko ba bis penc ba. Loolu rek lañu ñaan ci barkeem, ci baaxam, ci ngëneelam, ci pàgguteefam nag, ndax lépp fàggu na. Jërë ngeen jëf. Nan dem nag def tey ndànk, nan def tey ndànk dem ba ca.
Ñëw leen, sëñ bi ne ngeen jàpp yéen ñëpp.
Tegal, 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 tegal ciment bi.
Nañ ko may, nañ ko may. Ndànk, ndànk, ndànk. Ñu ngi yeesal pasteefu Sëriñ Abdou Lahad mi ko tàmbali woon.
Mu ànd ko ak njabootu Serigne Touba gépp.
Àggale ko ci yéeneem. Àggale ko ci yéeneem.
Àggaleel ci Serigne Abdou Lahad yéeneem. Serigne bi nee na mi ngi yeesal pasteefum Serigne Abdou Lahad mi ko tàmbali woon. Àggaleel ci Serigne Abdou Lahad yéeneem. Ànd ko ak njabootu Serigne Touba gépp.
Serigne Abdou Lahad mi tàmbali woon liggéey bi, àggale ko yéeneem.
Dafa micro bi dafa dañ. Beneen na ñëw, sans fil bi na ñëw, beneen bi dafa dañ.
Sëñ Mamour. Sëñ Mamour. Sëñ Mamour, bisimilah. Sëñ Mamour, bisimilah.
Pasteefum Serigne Abdou Lahad mi ko tàmbali woon, àggaleel ko ci yan. Pasteefum Serigne Abdou Lahad mi ko tàmbali woon, àggaleel ko ci yéeneem, ànd ko ak njabootu Serigne Touba gépp. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy yeesal pasteefum Serigne Abdou Lahad mi ko tàmbali woon, àggaleel ko ci yéeneem, ànd ko ak njabootu Serigne Touba gépp. Na ko may mu egsi. Nañ ko may mu jege si. Nañ ko may Serigne Habibou, nee na nañ ko may moom Serigne Fall. Nañ ko may. Nañ ko may. Nañ ko may, nañ ko may. Ay kilifa yi, yéen a ngi dal ci kaw kilifa yi. Yéen a ngi dal ci kaw kilifa yi. Nañu may Serigne Habibou Serigne Fallu.
Ok mbokk yi, kon niñ leen ko diggee woon, gis ngeen jataay bi, gis ngeen événement bi, muy cérémonie de pose première pierre université Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul bi doon amee fii ci université bi nga xam ne moo nekk fii ci yoonu Madiyana, ci corniche Serigne Cheikh, te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tàmbali woon ko. Mu mel ne Cheikh Mahamadou Mountakha wax na ko ci biir wax ji, lii yéene yi mottali naalub Cheikh Abdoul Ahad bi nga xamante ni naaloon na ko moom la. Ñun ñëpp gis nañ kàddu yi fi jóg, waaye itam ñu ngi rafetlu bu baax a baax taxawaayu kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, bàyyi wuñu kenn. Rawdu Rayaahin, Cheikh Ahmad Badawi mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko. Waaye itam gis ngeen itam ñi nga xamante ni mooy entreprise bi nga xamante ni mooy Touba Matériaux, moo yor travaux yi ci njiitul Cheikh Abdoul Ahad Ka maire, kàddu yi nga xamante ni moom itam yëkkati nañ ko ci turam, gis ngeen ko. Waaye itam ñi ngi rafetlu bu baax taxawaayu Touba ci kanam, Sëriñ Habib Mbacke moom Cheikh Ahmadou Fadal ak ñi nga xam ne ñoom la ko àndal, ñoom itam gis ngeen jëf ju rëy ji nga xam ne jëf nañ ko. Te Sëriñ Fallou Galass Sylla ngeen dégg gis ko ci kàddu yooyu mu di ko wax ci turam, muy 100 millions yoo xam ne def nañ ko ci valise indi ko, muy xaalis espèce boo xam ne andi nañ ko. Loolu ab soññee la ci mboolem mbokki taalibe yi. Liggéey bi daal ku nekk war na cee natt sa bopp, loola Serigne Touba jaral, loola Serigne Touba jaral nga war koo def. Nii Touba ci kanam def mbooleem yi ngi Kuréel yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, waaye fu taalibe mën a nekk itam war naa itam yëg ne Serigne Touba soxla na. Bu Serigne Touba soxlaa nag, ku nekk la ca sa poos moomatoo ko, Serigne bee ko moom. Ndax ab murit kat bu xasee ba jébbulu, moomatul boppam, moo amatul alal, moomatul boppam, moomatul lennam, lépp Serigne Touba ko moom. Loolu mooy njàngale mi nga xamante ni Serigne Abibou ak ñi mu ko àndal def nañ ko. Waaye itam di sant bu baax a baax kuréel yi nga xam ne liggéey nañ ci yëf yi, alxidmatu wal ibada, duñ leen fàtte. Waaye duñ fàtte itam presse bi, ñoom itam ñëpp taxaw am nañ taxawaay bu mag bu ñu am ci liggéey bi. Waaye duñu fàtte itam kuréelu Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji, te sëriñ bi woo leen, sant leen ab liggéey. Ci kanam tuuti danañ dégg sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno, kaddu yi nga xamante ni dina ko yëkkati ci taxawaayu Muxaddamatul Xidma ci liggéey bi. Kon daal mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ leen di indiloon tey ci li xew-xew bu mag bi nga xam ne mooy pose première pierre, tegu xeeru université Cheikh Ahmadou Bamba. Di ñaan ni ñu ko fekkee nañ ko ànd ak Cheikh Mouhamadul Mountakha noonu ba ci tijjite bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.